Sëñ Fallu la fekk ridis amee bori luyaas yu dul jeex, waaye la ku jëkk ka wax la ko mujj ki wax rek. Kii da kooku daa mën a wax te kii mënut a wax. Daa gis ni ñuy dugg rek, mu daal di dugg ni ñoom. Xamut ki tax ñu ki ñu fiy seet si, kooku xamu ko. Mu jubale ci néeg bam nekk, fekk ku baax ki toog ci lal su ndaw, moom mu toog ci sées ba fa nekkoon, ne ko jàkk. Saa bu sëñ bi xoolee mu di ko xool. Sëriñ bi ne ko sant wa, mu wax ko lu doonoon yitte ji. Mu ne ko borob luyaas yu bari, ay borob luyaas yoo xam ne bu ñu ne moon génn nañ say dab fi ne du ma ko weddi. Mu ne ko nu mu toll? Mu ne ko 300, boobu 300 lay fay ci ab néegam. Sëriñ bi génnee lu mu tegoon ci ron lal, ci ron ngegenaay bi, ne ko ko foox. Mu xool ko, la ca nekk ëpp na 20,000 daal. Mu ne ko lii nag? Mu ne ko lii de yow laa ko jox, ku mel ne yow la fi doon nekk. Mu ne ko noo tudd? Mu ne ko Alaaji Fallu lañ may wax. Mu ne ko sant nan? Mu ne ko Mbàkke lañuy wax. Mu ne ko mu màttu joxoñ ko ne ko Alaaji Fallu bàyyi naa la ak Yàlla. Man nag duma Alaaji Fallu, waaye bàyyi naa leen ak Yàlla. Yàlla nañ ko fekkee déwén te weesuwaat ko, te at mu ci nekk kuy ñëw rek bala moo ak si yëg ne moom mii nam mel ren ji ak na meloon daaw du benn. Waaw, di leen nuyoo nag ak suñu mbokkum taalibe suñu Mbàkke Njaay mii di ko baax, koo xam ne suñu Tuubaa ci boppam moo boole woon suñu maam ya. Daa laaj kii maam yi kii ne ko ndax mu tudd suñ ma bañi Njaay, ne ko ndax xam nga ku ñuy wax Demba Kebe? Mu ne ko danaa ko xam. Te sëñ ma bañ Njaay moo magoon Demba Kebe fuuf. Bañ àndee ñëw, mu ne yéen ñaar ñii de war ngeen a jaxasoo te laamisoo, ndax ëllëg seen kër yi ku ca sàkket moroomam mën naa bañ a sàkket, ku jëkk sàkket. Sëñ ma bañ Njaay moo jiitu, ñu indi ko Touba. Booba Touba melagut nii, 1950, 51, 52 ñu indi fa sëñ Demba Kebe. Fi ñu ko bëgg a denc, ñu ne nañ dem ba fee. Fi ñu ko bëgg a denc, ñu dem ba fee, ba yàgg ñu ne fii baax na. Dañ ko dencee ba noppi, ñuy defaraat far gis muulub sëñ ma bañ Njaay. Noonu leen Sëñ Tuubaa boole woon. Bi ma ñëwee fekk ko fi daal moom xaw ja waaru naa lool ci booleeg Sëñ Tuubaa. Kon suñ boole suñu ànd gi tam, yàlla na ci yàlla dugg ci ànd googee rek. Donc leen sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Am na ku ne ma soxna yi itam seen taxawaay ràññeeku na ci lool. Waaw, fàttewuma ko woon nag, waaye dama ko doon sirantal. Kenn ku ci nekk la di ay yitteem moo ko gën a xam, yàlla na ko Yàlla fajal. Waaye adduna li muy yaatu yaatu it, ay soxnaa fi nekk ak i sëriñ. Soxna yi itam, sëriñ si itam kadalika naka noona. Yàlla na Yàlla faj aajo yëpp. Koo ci xam ne kii amagutoon borom kër, yàlla na ko Yàlla jox, te buñ sañoon nag muy ci mbooloo mi. Koo ci xam ne it amagutoon soxna it, buñ sañoon yàlla na ko Yàlla jox, waaye buñ sañoon it du génn mbooloo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wax leen amin.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ. Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.